Ana fan la wanet di mujj ak i gëtam? Sëy bi ñépp doon waxtaane, waaye ñenn ñi doon lam-lamee dina dem am du dem. Bésub tey bi andi na ci ay firnde yu leer nañ ne sëy bi demul te mësul woon mën a dem, mu di diggante Mbathio Ndiaye ak kile di Baye Ndiaye. Sëy bi si woon na, bari woon na buzz, waaye itam xaalis bu takk bu ñu ci dugaloon. Moom Mbathio sëy na fi at mi la ñu weesu, ñépp doon ko souhaiter heureux ménage te doon ko ñaanal mu toog ca boobu la sëy. Pënd ba wuri na ci diggante Mbathio Ndiaye ak Baye Ndiaye ginnaaw ba mu déggee woon alxayri bokkoon ci sëy yi nga xam ne yeneen xale yi jigéen ñi doon nañ leen envier ndax xaalis bu bari bi ñu ci dugaloon. Moom Mbathio mu doon wax ne Baye Ndiaye mayoon na ko 10 million tegoon ci jamaa, waaye sëy ba mujjee naa tas. Ñu làmb suñuy nopp, kenn ñaanul Yàlla dugg ci sëy di ca génn. Ci ay rumeur yoo xam ne jot nañ ko ci dégg ci ñenn ci seen ay jegeñaale, coow li mi ngi tàmbali ci bi ñu sëyee ba daanaka ba am 2 weer ci la coow li commencé jolli. La ko waral nag mu di ay jafe-jafe yoo xam ne mi ngi woon ci seen biir, ay coow yu sew ci diggante Mbathio ak Baye Ndiaye. Ci bisub le 31 décembre bi ñu weesu ca la coow li gën a jolli ba Mbathio Ndiaye passewul fête bi ak ki nga xam ne moom moo di borom këram ba woon di Baye Ndiaye. Waaye ñoom ñaar, Baye Ndiaye mujjee na ko accordel divorce bi nga xam ne moom la Mbathio doon ñaan. Ba jamono ji kenn ku ci nekk wan nga sa moroom ginnaaw. Ci ay coow yi nga xam ne jot nañ ko dégg, moom Baye Ndiaye bu ñu moytuwul du génnaat Sénégal dem Dubaï. Li ko waral mu di dafa def njombe, mu mel ni daal dafa sekkoon ak ay naar xaalis, njublang dox ca, mu dal di leen di jël xaalis bu bari ñëw ci Sénégal toog. Terewul ñuy woy di leen toppal boobule xibaar ba lépp lu ci yembaat dinañ ci dikkaat ànd ak yéen ngir andi leen ci ay leeral.